Fase dagan na, waaye yonent bi nee na yu dagan yi moom la ci Yàlla gën a bañ. Bañ loolu di am, loolu mu wax tàggoo ba noppi bëgg àndaat. Suñ bëggee àndaat nag, li njëkk a xool mooy ndax lislaam daganal nañu àndaat. Am na fase yoo xam ne ku ko fase soxna dootu leen àndaat fii ak jaarul feneen. Loolu faw mu leer ñu. Bu fekkee loolu amu ca, bu daganee moom dañuy wax ne mu ànd ak moom dagan na, amaa nag yaayam àndu ca, loola leneen la. Su mënee fexe ba am ñaar yépp moo gën. Su ko mënta am nag, na bàyyi xel àq yi ko war ci yaayam, xam ne waajur am na ay àq yu bari yu rëy fa suñu borom, waaye moom góor gi Yàllaa ko sàmm, Yàllaa ko takkuloo soxna. Kon denc soxna ndigalu Yàlla, na wut ñu xam ñu mën a naxante ak yaayam ba mu nangu. Su fekkee ne du ne soxna si lim bañ da ko bañ ndax ne xëy na soxna sam bëgg da koy def lu safaanoog li war a dox digganteeg moom, waaye bu fekkee ni mu war a jëflanteeg ab goroom ma ngi ko doon jëflanteeg moom, li des nag mooy mu xam ne lee ndigalul Yàlla, lii bëgg-bëgg soxnaam, ñaar yépp war a mën a nekk. Kon xikma lañ mën a jëfandikoo foofu. Duñ ko wax ne ko na ànd ak soxnaam, na ànd ak soxnaam bàyyi yaayam, duñ ko it na ànd ak yaayam bàyyi soxnaam. Na fexe ba ñaar yépp am su ma nee am. Te nag du mustahil, yitte la laaj ak jokkoo ñi kenn ku te ñëpp amul. Loolu laay wax mbokk moom. Nangu naa jooju feeg jibagut sëy fasoogut, loolu nañ ko bàyyi xel. Feeg jibagut sëy fasoogut, dañ koy wax ne ñeenti soxna la lislaam daganal. Loolu moo nekk ci téere yi, moo nekk ci mazhabu Imam Malik. Dañuy wax ne ab juróomeel boo ko fasee fasuwul. Nga takk kuddul ab jullit, lislaam daganal na ko, waaye da koo sib. Ci am na ay sart it, bokk na ci sart yi nga takk ko ci kaw mu nekk ci réewum lislaam. Waaye bu fekkee yow yaa koy fekk ci yéefar yi nekk, subaa du dagan. Ndax lu mu wax ni doom yi ak yor leen ak ndax nit ñi ci seen diiney bàyyi la ñuy nekk, nit ñi ci seen diiney bàyyi lañu nekk. Doom ju ne la bàyyam doon la doon. Kon xale bi juddu yaayam catholique, ab jullit la bu fekkee bàyyam jullit la. Lislaam nag du nangu nga takku catholique dem ba ci réewum yéefar yi dëkk fa ak moom, ndax doo fa am baat ci moom, te loolay tax doom ji mën a doon yéefar. Waaye bu fekkee ci réewum lislaam nga nekk nag, wéré di tanzim sax laay wax, mais waaye man tahdid damay jàpp ne kenn waru koo def. Wax ne jigéen ji bu mu amaati doom, wala boog na am benn doom wala ñaar nga yemale ko fa. Xëy na jigéen ju wéradi xam-xam saxal ne am doomam dafa jege te loolu baaxut ci wér-gu-yaramam, loolu feebar la, sañ si na ko faj ci soreele am juróom. Li lislaam du nangu daal mooy def ko politique bu matale, ni ñuy waxee rek, nga xam dañuy wax ne dëkk sàngam dañ fay tere ku fa am lu ëpp nangami doom, ñëpp dañ ko war, dañu war a planifier wu. Loolu lislaam du rafetlu, ndax ñëpp wéradi wuñ. Maanaam loolu garab la goo xam ne ku wéradi lañ koy faje. Kon ku wéradi wut nag dara jotu ko, man di am i doom te du ko wàññi dara, kooku dañ ko war a bàyyi mu am i doom. Waaye ki wér-gu-yaram laa jut loolu nag, kooku lañ sant moom yoon may na ko planifié wu ngir am juróom soree, ndax wér-gu-yaram mën a am. Ñaar ñu am bàkkaarum njaalo te njaalo wuñ la, njaalo wuñ waaye am nañ bàkkaarum njaalo. Njaalo mooy ñaar ñu dencante te buumu say doxut seen diggante. Ñoom ñaar buumu say dox na seen diggante, ni mu ko waxee, moo xam yëg wala yëguñ ko. Seen yéene mooy dañoo yéene woon mooy Yàlla, far Yàlla nattoo leen defuñ ko. Waaye njaaloo lañ yéene woon, yéene jooju nag leen Yàlla di fay, ndax innamal a'maalu binniyaat. Am nañ bàkkaarum njaalo waaye njaalo wuñ. Rubu dinaar lim tollool mooy 1,0625 gramme ci or. Ci or lañ koy xool. Loolu gramme or nag fi mu ne nii, ku dem ci jaaykat yi wurus yi boo leen laajee ñu wax la ko, ay 22 000 francs bi mu ko mujjee laaj, loolu la ñu wax. Su boobaa nag jàppal ne benn gramme la ak tuuti. Xëy na bu fekkee ne gramme or 20 000 francs la daal, jàppal ne 22 500 jëm noonu war naa mën mat rubu dinaar. Ak but daal xëy na 25 000, 5000, waaye du ko sori. Waaye ku dem nag ki ñiy jaay or ñu wax la exact, mën nañ laa seetal un Virgule 0625 gramme ci or ñaata lay jar? Booba dañ la ko wax. Loolu mooy rubu dinaar, mooy li gën a néew. Loolu di ab nattukaay bu ñu daan natte la ci bu njëkk, dañ ko daan natt nattukaay ci alal. Ba tey ci réew yi naar yaakaar naa mu ngi fay am. Xaw ma nag exact lu mu tollool ci ay gramme, waaye daal nattukaay la boo xam ne alal ju bari la. Foofu daal li mu fiy tekki mooy ak cen lu mu bari bari, boo ko joxee jigéen bu ko nanguwaat. Maanaam xëy na cen néew moo gënal lislaam, waaye nag ki man lu bu joxee lu bari it nag kenn du ko xeebal, ndax lu baax la, aw yiw la woo xam ne mën na ko jëriñ. Li ñuy bañ rek mooy nit def lu mënul, te ñi ëpp ci nit ñi mënuñ, moo tax ñu bëgg muy néew. Waaye ki man nag bu joxee lu, ndax am na koo xam ne loolu muy wax xintaar ci jamono jooju doonutoon lu bari ci moom. Maanaam alal ju bari la, waaye buñ seetee moom alalam dañuy fekk ni alal ju bari wut ci moom. Waaw, jigéen di doom moo ko yilifu. Kilifa yi ñu doon wax ne ñoo war a maye jigéen, doom moo ci jiitu. Nit bu xasee am doom ci wàllu maye, doom mooy kilifaam, doom mooy kilifaam. Ki bu koy maye nag, sarti maye dañ ko waxoon, xëy na jataay bee tax mënuñ ko leer. Bokk na ci sarti maye sëy, jigéen ji ñuy maye bu mu nekk ci buum, bu mu nekk ci idda. Waaye ku fas ku ne ci buum, pas-pas ba fasuwul. Xëy na buñ mënee, te loolu sax duma jàpp ne moo gën lijjanti ba seen yaay tàggoo ko ko yoroon, ginnaaw ma ngi fay am jàmm. Jàpp naa ne tàggale leen wóorul sax na. Bu Yàlla dogaloon daal mu tàggoo, nga xam ne niwut ci buum, ñoom am nañ sañ-sañ bu ñu waxtaanee ak seen baay, bu nangoo ñu fasalaat ko. Waaye dañuy wax ak seen yaay, wax ak seen baay. Ñoom gone yi ñoo sañ a fas ndax ñooy kilifaam, waaye ñaar ñi ñuy maye nag dañ ciy ànd. Buñ juboo ci ñu delloo leen, ñoom sañ nañ ko fas. Waaye nag nañ bàyyi xel fase ma lu mu doonoon. Tey mu leer na jigéen ji fii ñu koy fase, fii ñu koy jamono yi ñu ko bëgg a mayewaat, yoon mayelu na ko. Am na koo xam ne yoon mayeluwu ko, bokk na ci ku ne ci buumuk sëy. Leerul na ne boroom kër moo yilif soxnaam, kon war na koo déggal, war naa wéy ci ndigalam, war naa fexe ba mat ko ab daluwaay. Boroom kër it nag moo war a aar jigéen ji ba sàmm ko ba mu mucc tey, mucc bu ëllëgee. Lépp loo xam ne luy xew seen diggante la ñu di ko tudd, ci biir yooyu la ñuy dugg. Waaye ci tënk mën nañu wax ne ñaar yooyu la: góor day sàmm, jigéen day toppe. Nga ci ahlu sunna wal jamaa moom, sëy contrat dëgganut. Ab sëy dañ koo takk ngir muy sax ba Yàlla dogal la muy dogal, kenn ci ñoom faatu mbaa lu xew, waaye loolu mooy cosaan ci sëy. Waaye ab sëy deesu ko wutal ab diir. Bokk na ci sëy yi nga xam ne ni ankixa faasida la, mooy sëy boo xam ne dañoo wax ne dat sàngam la yem. Loolu daganut moom ci lislaam. Ci fuqaaw yi nag nee nañ am na mutaa bu dagan, mooy bii nga mujje wax ci laaj bi, koo xam ne daa ne ci barab sori ak njabootam te bëgguta mooy mu takk soxna soo xam ne lam fas yéene mooy bu ñibbi wàcc ko. Dagan na shar'an, donte baaxut xaqiqatan, waaye ci sharia dagan na ko, ndax du mutaa. Mutaa ñaari taraf yi ñooy wax ba déggoo, ñu ne sëy bi la dat sàngam lay tàmbali ba dat sàngam, nga xam ne buñ ci àggee du ci àggee nañu naan fa fase na ko, automatiquement day tas. Dañ naan sëy bi daal 3 weer la, benn fan ci ramadan lay tàmbali ba ca 30 fan ci weer sàngam, buñ ci àggee dañ na. Loolu moo daganu. Waaye fekkee ne góor gi mooy yéene ne dama koy takk, daf la mu war def lépp, fas ci xolam nag ne su àggee da sàng wàcc ko, loolu ab jullit du nar ay wor. Li tax ma ne xaqiqatan baaxut ci wàllu jikko, du lu baax. Ay wor nga nal di takk nit koo xam daa jàpp ne da nga fas yéene ànd ak moom, yow nga nar ne damay faj ci yow soxla, bis bu muy ñibbi wàcc la. Ci wàllu jikko rafetut, donte nag ci sharia duñu wax ne waa ji li mu daa am na bakkaar bu jaaree fi mu war a jaar. Te sax mën naa am ba ci biir mu takk ko, gis ca lu tax sax ba wax dama jotee bu ko mënee yóbbu mu yóbbaale ko. Kon du araamut, waaye nag taamuwuñ di ko def ndax li ci mën a juddoo ci ay yëf, waaye nag xaraamut moom, maanaam moo tane daal nit ki mooy Yàlla.
Sëy bu dul sëy mbokk ci lislaam.
Xam nga yonent bi alayhi salaam moo santaane ne bu ñuy takk sëy nañuy soreele nit ñi, lu mu gën a soree moo ci gën. Te xam-xam saxal na ne sëy bu jegee léeg-léeg mu am jeexit ci wàllu wér-gu-yaram, li ñuy tudde ay amraat wiraaxiya, wéradi yi nga xam ne day topp deret. Ñaari ñaar ñu jegee suñ dencantee, bu ñu amee doom, doom ja day bari li ca wéradi ga. Xadis sax day wax ne na ngeen soreele, bu ko defee da ngeen wér, da ngeen am kàttan, maanaam mel noonu. Bi ci des it li ma wax léegi, soree daa am njariñ yeneen yu ci nekk yoo xam ne nekkul ci jege. Ki mbokk mu sore mi nga takk ak mbokk sosoowaat na fi ak jariñante xamante amaan na. Am na nit ñoo xam ne dem nañ ba am barke yori mbooloo, te bokk na ci la leen ko may takk ay soxna barab yi bokkut. Maanaam kilifa yi bokk na ci doxal yi ñu daan def, dañ daan dem ci ay barab yu bokkut takk fay soxna. Ka nga takk su fa njabootam ak i mbokkam ñépp dañ la def sëriñ mbaa ñu def la wëllëre, loo xaw la ñu ñëw. Am na ñoo xam ne ci bunt yooyu lañ tàmbule ba doxe ca doon kilifa yu mag. Kon am na njariñ ci biir société bi, ndax boole gi boole bi ci des it am na njariñ ci wàllu wér-gu-yaram. Moo tax loolu moo leen wutale. Waxuñ nag ne bu dee ko jege baaxut wala gënut, maanaam daganut, dagan na axa kay, mën naa baax it, waaye dañ cee ragal loo xam ne bi ci des it am na luñ ci seetlu. Sëyu mbokk bu yàqoo rek lu bari ci mbokk yàqu. Li waroon mbokk yi ci dundal ak mbokk boobu tudduñ ko mënati. Bari waa na ku sëy fenn jóge fa rek, loola jur ab ak dog diggante ñaari njaboot yi. Yu mel noonu nag bokk na tax xëy na li lislaam xemmeem lu ne mbokk yi luñ gën a sore moo ci gën.
Ñoo ngi jéggalu ñi nga xam ne dégguñu.
Jaabir radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaam dafa leen daan jàngal nu ñuy listixaare, ni mu leen daan jàngale saari alquran yi. Du ab sëy rek, waaye mbooleem soxla su nit am, dafa wax ne boo julee ñaari rakka ñaan sa boroom, xamal ko ne ko maa ngi dugg ci mbir mii may dugg, su gënee ci man yàlla na nga ko yombal te jàppandil ma ko, su gënut ci man yàlla na nga wëlbati sam xel te dogal ci man li gën. Nee na day jàpp julli ñaar rakka yoo xam ne du farata, wax loolu moo doon listixaar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngal saxaaba yi, ni mu leen daan jàngale saari alxuraan. Kon ku ne mën na ko def moom.